HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Jërëjëfati Borom Tuubaa. Mbokk yi, ñoo di nuyu, di leen siyaare, di leen balu ak di leen baal, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ak tawféex, di am mbégte bu baax ci présenté leen suñ seen bi nga xam ne mi ngi tudd Asska TV, ñu gën ko xam ci Alimul Xabir TV, te waa daara ji yor liggéey bi, muy ay ndaw yu xarañ yu am pas-pas ci li ñuy def, yoo xam ne li ñuy def gëm nañ ko lool. Ñu leen ci encouragé bu baax a baax baax nag, di leen xamal ne moom adduna moom dong la, lépp loo gis mu taxaw, pas-pas moo ko taxawal, te mbir mi am ngeen ci pas-pas lool. Kon nag ñu ngi leen di gën a encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax, di soññi ñëpp rek ñu abonné ci, ndax dañ ko def rek ngir jullit ñi, muy chaîne boo xam ne ni mbirum diine rek la ak mbirum société. Mboolem ñi ne ci adduna bi yëpp, rawatina waa Njaañ, ubbil na leen suñuy bunt fépp fu ma dem dañ fa dem def fa waxtaan. Képp ko xam ne maanaam am nga personnalité ci dëkk bi wala nga am loo yor ci wàllu diine, moo xam ngay jàngkatu xasida, mooy ngay, moo xam ngay sëriñ daara, moo xam ngay ab waxtaankat, moo xam mën doon, danañ fa ñëw ba ci yow dëkkal suñu micro. Programme mu mën am ci dëkk bi tamit danañ ci taxaw, insha Allahu rabbi, fas ci liggéey liggéey bu rëy, rawatina nag liggéeyu Daarul Xalimul Xabir boobu moom mooy priorité bi, waaye yeneen programme yi am ci dëkk bi yëpp fas nañ si yéene ànd ak yéen ba ci julli àjjuma gi. Waxtaan yi nga xam ne dañ fay def muy bayaan bi, fas nañ ko yéene di ko caméra, di ko teg, di ko ba àdduna yëpp mën ko teg bët, insha Allahu rabbi. Kon ñu ngi leen ci ñaan Yàlla defal lu ci barke, ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu sàkku ñëpp na defal lu ci ñaan, nga xam ne daal liggéeyu lislaam dong moo ko tax a jóg, wax dëgg Yàlla. Kon nag mbir maa ngoogu, seenu mbir la, sunu mbir la, ñaan ñëpp jàpp ci rek, insha Allah rabbi, ñëpp abonné ci, insha Allah rabbi, Yàlla def ci barke ba képp ku ci dugg rek Yàlla defal la ci maanaam li ngay séntu ci chaîne bi ci wàllu diine nga am ci lu kawe sa njort, insha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.